Ba mu di Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay ñoom di ay ministre am ak waxtaan ba nga xamante ni jot nañ koo sekk, lépp dala bokk ci li nga xamante ni moo di loi de finance bi nga xam ne moom war a am ci atum 2022, lu jëm ci li nga xamante ni moo la bokk ci wàllum budget bi atum 2022 bi. Daal mën nañ jàpp ne Sénégal tembe fu mu toll ni mbir mi jot naa yokk ba am sax li nga xam ne moo di ab doublure bu ci jot a juddu, mu di budget boo xamante ni fu mu toll ni jot naa toll ci li nga xamante ni moo di 500 milliards yi nga xam, 5000 milliards yi nga xam ne jot naa teg, mu di loo xamante nag yi yoon bu njëkk Sénégal di am tollaay bi ni mel. Lépp dala bokk ci taxawaay bi nga xamante ni fas yéene daal di ko am te mu daal di bokk ci wàllum relance bi jëm ci wàllum économie, Ahmed.
Son excellence Macky Sall moo nekkaat ci Le Quotidien yéenekaay, di fa indi li nga xamante ne moom mooy xibaar bu neex nag, ndax jàpp nañ ne budget bi muy waaj a jot ca 2022 ba moom moo doublé fuuf lu toll ak 10 at lañ daan jot.
10 at yi nga xamante ni jot na ko am ci nguurug Sénégal, li ni mel moo jot a yóbbee ba fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne tembe li nga xamante ni moo di askanu Sénégal mën nañu amu ab yaqin wala ab yéene bu rafet jëm ci li nga xam ne ni moo di seen ëllëg, ndaxte lu toll ci li nga xamante ni moo di 5000 milliards yi mu fas yéene dal rek maanaam teg ngi rek daal di ko dépassé ci li nga xam ne moo di atum 2022. Kun daal Macky Sall ci 10 at dong jot naa doublé li nga xam ne moo di budget bu Sénégal, lépp nag daal di undu ci li nga xamante ni moo bokk ci wàllum relance économique bi nga xamante ni war nañ yéene daal di ko amal. Bokk na ci li nga xam ne moo ñëw wàllum budget bi le. Kun daal Abdoulaye Daouda Diallo ak nga xam ne moo di njiitu réew mi, jéego bi ñu dara def ci wàllu wi ni mel nekk na loo xam ne mën nañ jàpp lu positif la. Noonu la ko Sud Quotidien wala Le Quotidien yéen kaay jot a xëy ci xëtam gu njëkk, Ahmed.
Le Témoin yéenekaay la ñuy dem xooli ji, mu ñëw moom it ci loolu nga xamante ne ni moom mooy gafak ak Sénégal googu ne nañu Macky fi mu toll nii dajji na condamné.
Dal ko dajji, waaye nag daal dina fës tawtu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu wi, ndax nekku ne fu mu toll ni jot naa plafonné tukkee ci li nga xamante ni moo jëm ci 5000 milliards yi, maanaam 5000 milliards yi nga xamante ni moo fas yéene rek nekk li nga xam ne moo di budget bu Sénégal la nga xam ne nag jot nañ ko ci prévoir wala fas yéene daal koo def ci li nga xamante ni moo di ci wàllu ay secteurs yu bari te wuute la. Moom la Témoin Quotidien dala rek indi ci ay pàcc yu bari te wuute, jot na cee bokk li nga xamante ni moo jëla jëm ci wàllum taxaw leen jëm ci li nga xam ne moo di relance wàllum économie bi, waaye secteurs yi nga xamante ni daanaka ñoo am ay jafe-jafe jëm ci wàllum njàng mekk njàngale mi, jëm ci li nga xam ne moo di wàllum paj mi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni war naa mën a am. Lépp daal bokk na ci ponk yu bari te wuute yi nga xamante ni budget bi ni mel daal di am ab doublure ci 10 ans dong. Ba moytulee Macky Sall dina dal rek am beneen yàqin boo xam ne bu jëm li nga xamante ni moo di ci wàllum projet yi. Projet yi ni mel nag lépp mu ngi dal rek maanaam bokk ci li nga xam ne moom la fas yéene dala mbëb ci li nga xam ne moo ko desee ci li mu war a amal. Waaye leneen loo xam ne mën nañ koo séntu ci wàll moo di jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko dund ci at yi nga xam ne jot nañ ko weesu te mu ñëwal ci wàllu mbas mi di Covid 19. Macky Sall ak budget bi ni mel lu bare bari daana ko dal rek maanaam wàcc wàccaaral ngir fas yéene relance li nga xam ne moo di yenn secteurs yi. Li ni mel nag kun tong ñu mën ci jàpp rek ne atum 2022 budget bi ni mel, même bu fekkente ne jot naa sakkan sax, du dara lu du rek indi saafara ci jafe-jafe yi ñuy nekkee, Ahmed.
Borom L'Observateur moom dafa dugg ba ca biir budget boobu le lu mbooj ko wax ñu pàcc bu nekk fan la jëm.
Loolu la ko daal di fësalee moom tam ci xëtam gu njëkk, daal dina ràcc ki nga xam ne moo di Macky Sall ci li nga xam ne moo di xëtu njëkk journal bi li mu daal di ci boole tam li nga xam ne moo jëm ci wàllum projet de loi finance bi nga xam ne moo daal rek bokk ci li nga xamante ni moo di budget 2022 bi. Macky Sall jot naa répartir li nga xamante ni moo di 5000 milliards yi nga xamante ni jot naa teg jëm ci ay projet yu bari te wuute yi nga xamante ni moom la fas yéene dala amal ci nguuram. Waaye nag bokk ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum différence, waaye tam gën a taxawal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum croissance bi nga xamante ni moom rek dala woote, waaye tam jëm ci li nga xam ne moo di wàllum émergence bi nga xam ne moom la fas namm ci askanu Sénégal. Waaye nag bokk ci projet yi nga xam ne jot na koo teg te mu bari lool te wuute ci askanu Sénégal ci ay gox yi bari te wuute tëgi tembe. Waaye nag bokk na ci tamit li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum bor yi nga xam ne Sénégal jot na ko am ca bitim réew. Loolu yëpp di ay ponk yu bari te wuute yi nga xam ne budget bi ni mel ni jot a namm ci atum 2022, noonu la ñu fas yéene daal di répartir ci li nga xam ne moo di 500,000 milliards yi. Waaye nag bokk na ci loo xamante ni ab yéene bu ñenn ci Sénégal jot a am la, ndax jotul fu mu toll ni càmbar bu baax a baax, ndax bu fekkee ñoo ngi dal di am ab yokkute tukkee ci li nga xam ne moo di yenn ci ay budget yi, jot na tamit ñi gën a am li nga xamante ni moo di ab saafara cib daar daar tukkee ci yenn jafe-jafe yi ñuy faral di am, Ahmed.
Yi moom tamit ñëw na lu yaatoo yaatu ci budget boobu.
Dal na ci ñëw ba dellu si waat ci ak beneen wàll boo xamante ni am na ab différence boo xamante ni moo ci jot a wàdd, mu di ki nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo ak Macky Sall seen ab dendoo. Daal mën nañoo jàpp ne fu mu toll nii tembe am na benn ponk boo xamante ni jot naa wutee ci benn côté, moo di daal chiffre yi wala li nga xamante ni moo di araf yi ñu fas yéene dala teg ak secteur yi nga xamante ni daal moom lañ ci fas yéene daal wàcce. Kun Macky Sall ak taxawalin bu mu jot am ci leeroom ak nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo dafa am lenn loo xamante ni moom rek la daal di signifier, ndax ci atum 2022 10 at yi nga xamante ni jot nañ koo nemmeeku, bu fekkee Macky Sall jot na am tolluwaay doublé li nga xamante ni moo di budget bu Sénégal, ñu ngi mën a duppee bu baax a baax ka ni relance bi ni mel ak croissance ba na nga xam ne noonu la fas yéene daal doxee. Bokk na ci ne téeméer boo jël daal juróom yoo xam ne tombal na juróom. Li ni mel nag nekk ab place boo xamante ni bu am solo la, ndaxte bokk ci li nga xam ne moo di secteur yu am solo yi mu war a gën a ñoŋal, mu di bëgg-bëgg ñi nga xam ne ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi, bokk ci tam ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ak ñëpp ñi nga xam ne daanaka ñu ngi yëngatu ci wàllu mbay gi. Nekk loo xamante ni Macky Sall fas yéene daal di génnee ay koppari takko takko yi nga xamante ni fas yéene ko daal di def. Waaye nag ci loolu ñu mën koo càmbar ne ay milliards yoo xam ne.
Da fas yéene dala laaj. Waaye nag bokk na ci lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale bu kawe mi, Macky Sall fas yéene dal di ci am beneen taxawin boo xamante ni bu am solo la. Waaye nag bokk na ci tam lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum dotation yi nga xam ne moo di dimbale ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci askan bi ak lu jëm ci wàllum société yi ak ñenn ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe. Ku daal mën nañoo jàpp ne tembe bu fekkente ni budget bi la dat naa alab lool ba ñu bëri ba da ndar li nga xam ne moo di seen gémmiñ, dala jàpp ne dafa bari lool tamit, bari na loo xamante ni war na ko mën a saafara. Waaye nag jafe-jafe yi ni mel, est-ce que daana ko mates? Bokk na ci laaj bi nga xam ne Vox Populi jot na koo xëy amet.
Budget boobule ndax am na ay ndëgër laay? Critique yéenekaay moo xëy di ci wax.
Dal na ko amal bu baax a baax, noonu la ko dala fësale ci xëtam gu njëkk moom bi le budget ak Macky Sall la nga xam ne jot na ko ca namm ci benn ponk boo xamante ne dala dellu si waat ci lu bokk ci li nga xam ne moo di wàllum croissance bi. Kon mu dala jàpp ne projet de loi bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum finance ci atum 2022 ñu dal di ko arrêté te mu dal toll ci maanaam 5000 milliards yi nga xamante ni moom la Sénégal fas yéene rek dal di tef njombox ci li nga xam ne moo di atum 2022. Dina bari loo xam ne faaw ñu dal di ko ci coqati ngir rek dal di ko dimbale ci ñenn ñi nga xam ne ñoo di ci askan wi la. Waaye nag bokk ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko am, mbënd mi ndax daana daal di gis boppam ci wàll wi ni mel, wàllu dem bi ak dikk bi nekk loo xam ne tamit daal dina ci soxla li nga xam ne moo di ab coppati boo xam ne faaw ñu dal di ko ci dëgtal. Waaye ci geneen wàll tamit bokk na ci lépp loo xamante moo jëm ci wàllum jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal dinañ koy faral di jàmmaar lool, mu di lu jëm ci wàllum mbay mi nga xam ne fu mu toll ni muy commencé di wàllum di tagga témbe. Waaye tam autosuffisance bi nga xam ne askanu Sénégal am nañ ci li nga xamante ni moo di ab yaakaar ak jàppandal gi ci war a mën a am, bokk na ci ponk yi nga xam ne faaw rek mu dal a génn ci li nga xam ne moo di boobule budget ngir rek ñu mën a amat benn relance ni mu gën a gaawee jëm ci wàllum émergence bi ñu namm amet.
Ayca, ñu dem xooli ji nag wàllu moom mooy élection locale yi. Coow mu ngi desum xam ci diggante opposition bi ak majorité bi, Sud Quotidien.
Mu ngay dal di wéyandi ci ñaar ñi nga xam ne daanaka ñoo dal rek maanaam lamboot ci li nga xam ne la ñu jot a namm ci atum 2022, muy di élection gox-goxaat yi nga xamante ni jot nañ ko amal wala sax ñu fas yéene ko amal. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi ak ñi féetee ci li nga xamante ni moo di majorité bi. Kenn ku ci nekk daal daanaka yaa nga yëkkati sa kàddu di dar, waaye nag di artu ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal jot a jàpp ne jafe-jafe jot naa juddu, te li ni mel bu dalee di wéyandi dina gën rek maanaam salfaañe li nga xamante ni moom rek la ñu namm te mu war a jaar comme yoon ci li nga xam ne moo di yooyu la gongante. Waaye nag bokk na ci ñi nga xam ne yëkkati ni seen kàddu, ndax ñoom sax bokkee ci li nga xamante ni moo di yenn ci parti politique wala ci ay coalition, mu di Abdou Salam mi nga xamante ni Bass moom mi nekkee ci li nga xamante ni moo di Bokk Gis-Gis, waaye nag bokk ci coalition Wàllu Sénégal. Moom dala jàpp bu baax a baax ka ne fu mu toll nii li ñuy jot a consisté daal lenn kese la, mooy que ni benn changement wala coppite bu mat sëkk bu jot a juddu, lépp dala jëm ci li nga xam ne moo di wàllum càcc gi nga xamante ni ñenn ci nguuru Sénégal ak ñi mu àndal ñu ngi koy fas yéene di def loolu ngir dal rek xeeñ li nga xam ne moo di àq ak yelleefu ñenn ci askanu Sénégal ngir ñi mën a tëmbal li nga xam ne ci ni moo di seen ab xob. Leneen lu jëmee tamit ci wàllu yi, ku bokk ci Yewwi Askan Wi moom tam di Déthié Faye moom tam dala yëkkati li nga xam ne moo di kàddum, dala jàpp ne exigence wala sax nag wareef bi nga xamante ni fas yéene daal di amal ci li nga xamante ni moo di carte d'identité bi di billet numérique bokk na ci li nga xam ne dina rek indi ay jafe-jafe. Waaye tam bokk ci li nga xamante moo di certificat de résidence yi, ñu bare bare dañu am ay jafe-jafe, ndax bu fekkee dañu dal rek sàkku ngir ñu changer leen ay bërëb yi nga xam ne fa lañ war a dal rek maanaam tëmbalee seen xob, li ni mel dañ leen ko dal di bañandir. Beneen côté boo xam ne jot naa dellu si waat moo di Cheikh Sarr mi nga xam ne moo di coordonnateur adjoint bu pôle de la majorité, moom tam dala yëkkati ay kàddu, dala jàpp ne nombre ba nga xamante ni ñu ngi ko doon dal rek maanaam sàkku wala mu nekkoon bëgg-bëgg bi ñu amoon rek nekk na loo xam ne ba léegi dafa daal di teg tembi. Waaye nag lu bokk ci wàllum débat bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum certificat de résidence yi, lu bare bare mu dala jàpp ne ay lay kese la, dara dugg ci dëgg lu dul ay kàcc yoo xam ne ñu ngi ko dala teg ngir am li nga xam ne moo di excuse la. Waaye la ci leer ba la daa mooy que lu ñëw wàllum élection yi moom boo moytul coow dëgg daana daal juddu ci wàll wi. Sud Quotidien moo dal di xëyandi ci wàll wi ni mel amet.
Walf Quotidien moom tamit ci loolu la des, muy élection bu bokk moomeel yi, nee na dina metti lool ba nuru lii di mortel combat.
Bokk na ci li nga xamante ni moom jot na koo xëyee, mu di ñaari ponk yoo xam ne daanaka kenn mënul naatable sax tolluwaay bi nga xam ne fu mu toll ni jot na ko am, mu di mortel combat bi nga xam ne lu mënul ñàkk la, ba tax na ci sax mu dala jàpp ne ñi nga xamante ñoo nekkee ci wàllu fa ñu dala àbb li nga xamante ni moo di beneen yoon, ndaxte gox bu nekk ak nga xam ne jot nañ ko fa comme tànneef. Li ni mel nekk na loo xamante ni moo indi jafe-jafe yi ñuy nekkee, bu dee diwaanu Saint-Louis la, diwaanu Ndakaaru, diwaanu fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay la. Ay ponk yu bari te wuute la ak tànneef yi nga xam ne ñu ngi ko ci amal, mu dala jàpp ne lu ci bare bari loolu daal mooy dala indi li nga xam ne moo di différence bi, ndax askan ba même bu fekkee far lañ ci li nga xamante ni moo di ci ab coalition, faaw ñu jéem a xool bu baax a baax ka nga xamante ni moo nekk tànneef ba ñu amal ci boobule gox, mu nekk loo xamante ni ab différence bu mat sëkk moom lay dala indi. Leneen loo xam ne jot na ci àddu moo di li nga xamante ni moo ñëwal daanaka équipe nationale bu Sénégal taxaw leen ba mu war a am, waaye tam bokk ci lépp loo xamante ni moo di jogante yi nga xam ne ñu ngi koy dala waajal. Bokk na ci ay ponk yu bari te wute yi nga xamante ni journal bi di Walf Quotidien jot na ko xëy ci xëtam gu njëkk amet.
Ñu dem ca kaw Tribune yéenekaay, mu xëyati di yuuxu wàllu ci li nga xamante ne ni moom mooy Dee gi ñu naral média boobule di des médias.
Mën nañu jàpp ne fu mu toll nii tembees jot nañ koo xoj ba li ko jaral daal moo di sëqët sax mënatu ko. Bokk na ci li nga xamante ni la jëla fësal ci xëtam gu njëkk Tribune Quotidien moo xëyee xëyandi ni mel, mu di journal bi de dala jàpp ne ñoom daal jafe-jafe ga ñu nekkee dafa mel ni ñu bare bare dañ leen ci dal de seetaan. Waaye nag bu fekkente ni nii ñenn ci askan bi dal nañu ànd ak li nga xam ne moo di seen pata pataaral, teewul am na ñoo xam ne ñoom tam ñu nga yëkkati seen ab kaddu. Bokk na ci ñi nga xamante ñoo di Alliance Sauver le Sénégal, ñoom daal di dénoncé bu baax a baax, dala jàpp ne li ni mel daal ab acharnement dëgg moom la ñu fas yéene daal di amal ci li nga xamante ni moo di kër gi la di des médias. Waaye bokk na ci li nga xamante ni moo di ab laaj bu ñu dala teg ci seen ndodd, ndax amplification bi nga xamante ni moom rek la ñu dala indi ci wàllu li nga xamante ni moo di koppar yi ñu war a fay moo dala toll daanaka ci li nga xamante ni moo ñëwal Zik FM ak li nga xam ne moo di Tribune dong 1 milliard ci suñu koppar. Mu nekk loo xam ne métti loolu la dala def. Waaye nag ñoom ci seen biir xët ñu daal di fësal ne li ni mel antul benn yoon te waruloon mën a am, ndaxte Macky Sall moo indi woon am njàppandal ngir rek daal di ko jox ñi nga xamante ñoo di presse bi jëm ci wàllu woowule. Kon ana lan nag moo waral tey ñi dala delluwaat gi di laaj li nga xam ne moo di gile kër koppar boo xam ne takk na lool te mu leer li ne kër gi amul tolluwaay bi ni mel, nekk loo xamante ni ab jafe-jafe la. Ba léegi ñu ngi daal dek bloqué lépp loo xam ne moo jëm ci seen ab compte, ndax li ni mel dina nekk loo xamante ni ëllëg la mu war a mën a juri dàqate sax jot na ci xaj ci ñi nga xam ne ñoo nekk ay employé ci boobule kër. Kon nag ëllëg gi ba léegi nekk na loo xam ne métti na lool, teewul ñoo ngi dar seen bopp di yuuxu wàllu amet.
Ñu dem ci wàllu tàggat yaram nag, Stade yéenekaay.
Stade Quotidien dara xëy ci xëtam gu njëkk jogante bi nga xam ne Sénégal war na ko amal ci digganteem ak Namibie, la nga xamante ni la ci fas yéene nam amal bokk na ci li nga xamante ni jot na ko xëy ci xëtam gu njëkk ba ci diwaanu bitim réew. Waaye Idrissa Gana Gueye ak ñi nga xam ne jot nañoo fës ci xëtu yéenekaay bi ni mel de Stade Quotidien, mu ni rek naka rek la ñu dal rek retrouver ki nga xamante ni moo di Gana Gueye ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, ak tolluwaay bi nga xamante ni jot na ko am ci clubam di Paris Saint-Germain, la ñu namm ci moom ak défense ba nga xam ne mu ngi ko dal di amal. Waaye nag jeu offensif bi nga xam ne tam léeg-léeg ñu dal di ko namm moom ci loolu ngir mën a am li nga xamante moo di am ndam lu rafet, bokk na ci ponk yi nga xam ne Stade Quotidien moo dala xëyandi ci wàllu wi ni mel. Beneen choc boo xam ne jot nañ ci xëyandi ci wàllu wi ni mel moo di Belgique gi war a laale équipe nationale bi nga xam ne moo di bu France. Ni ki démb équipe bi nga xamante nii moom moo nekk rek Espagne dal di jàpp la nga xam ne moo di Italie, dal di ko wulli ba sax nag jot ko defet lu toll ci 30 jogante yoo xam ne jot na ko def ak lu ëpp. Li ni mel tembe bokk ci ponk yu bari yi nga xam ne Stade Quotidien moom la xëy ci xëtam gu njëkk.
Photo ba daj suñu làmb nga wax ma tey lan.
La mu daal di làmbool bokk na ci gune Pikine gi ci xëtam gu njëkk daal dina ko yàcc ci li nga xamante ni moo di gile fës. Waaye nag bokk ci la nga xamante ni moo di bëgg-bëggam ak yéeneen bi mu fas yéene dal amal ci atum 2021 bi le, mu di tembe daal di laale ak nga xamante ni moom moo nekk rek maanaam Modou Lo la. Diggante nag combat ba ni mel nekk loo xam ne du yomb lool. Waaye nag Ama Baldé fu mu toll nii tembe suñu làmb dafa samp li nga xamante ni moo di ab laaj, nee na daal ndax fu mu toll nii tembe mën nañoo jàpp ne Ama Baldé ndax moom moo dal rek maanaam tere nelaw ki nga xam ne moo di Modou Lo, ndax buñ sukkandiku bu baax a baax ci la nga xam ne jot na ko yëkkati ci ay kaddu, même bu fekkee jot na ko gëm déet wala waaw, lam ci mën a am daal mooy que ni daal moom danaa jàpp ne juróom-ñaari Modou Lo moo leen jot a mën. Waaye la ca leer ba leer mooy que ni lépp daana daal di leer bu fekkee arbitre ba noppi na ci. Li ma gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñuy xëyandoo.
Ayca, merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci loolu noonu nga def. Ibrahima Gueye nee na.